Daf ko wax, c'est pas ci Sirrul Akbar ko ma am lu mu ci bëggoon a laaj Alpha Ba, bu fekkee dina mën a nekk.
Naam, laajal, mu ngi lay dégg.
Waaw, man fi mu ne nii dama toll ci mawqif boo xam ne mawqifu xel ñaar ci laa toll fi mu ne, ndax damaa réer. Mooy li ñu wax ne Baye Niass daf koo wax ci Sirrul Akbar, te ci Alpha Ba laa ko déggee. Ma ne naa ko laaj fan la ko wax ci Sirrul Akbar, parce que man Sirrul Akbar man maa ngi ko yore. Dama man moom damay confirmer ne Baye Niass ko bind, mi ngi ko bind jour alxames, jeudi cinquième jour ci weeru rajab, atum 1352 ci gàddaay gi. Baye Niass ko bind, moo ko dicté benn taalibe bu ñuy wax Serigne Aliou, mu bind ko. Ma doon laajte wax jooju ñuy wax ne bàyyee ko wax ci Sirrul Akbar, Alpha Ba dimbale ma fan la nekk ci Sirrul Akbar. Man moom xam naa ne bu fekkee lii ci Sirrul Akbar moom, tey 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 maa ngi gën ci Yàlla ne ci laay taal suma caméra bi, suma kurus yi ma fi jot am yëpp ma dagg ko, incha Allah, génne ci li ma nekk, rejoindre leen ci li ngeen nekk.
Naam, sànq tafoon naa ko. Après boo bëggee ma tafal la ko, mu ngi ci sumu zanf. Alpha mi dafa mel day nelaw sax.
Alpha yeewul waay.
Yow la moo tax nga taamu Sirrul Akbar te ñu jox la ñetti référence, jox la Sumu Zuaf? La moo tax nga taamu Sirrul Akbar te jox la ñetti référence wax bi?
Sànq yow Oustaz Alpha bi muy wax dafa leeral, dafa ne am na si Sirrul Akbar ci tabaa.
Yenn tabaat.
Waaw, yenn tabaa yi, déglu bu baax wax yu mu nekk. Yow mën ngaa am tabaa bi nga yore nekku si. Waaw, kon nag wax ji mën nañ la ko génneel, tafal la ko, mën naa la ko tafal fii nii tey, nga dellu nga xool.
D'accord. D'accord.
Léegi la moo tax yow la moo tax Sumu Zuaf tuddoo ko?
Sumu Zuaf, ku ko bind?
Sumu Zuaf, kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe Baay.
Kan la ci kooku?
Ñoom ñoo ko bind, xaaral.
Ok, maa ngi xaar. Moom bu dee dëgg moom, tey laay dagg sama kurus yëpp ci laay.
Ko bind mooy naam.
Ak wax lool.
Alxaaj Ibrahim
Fatou, Fatou, noppil. May ko.
Sayid Muhammad At-Tijaani moo ko bind.
Alxaaji.
Alxaaj.
Nekkuma modérateur moo tax.
Ibrahim.
Modérateur, tëj leen numéro Fatou bi.
Muhammad At-Tijaani.
Alxaaji Ibrahim Sayid Muhammad At-Tijaani.
Waaw.
Moo bind téere bu tudd Zumu Zuaf, moom moo fa wax wax jooju.
Waaw, am na ñu ne ndongom bi, kenn ci ndongom nekkoon Nigéria la, am na ñu wax loolu, mais loolu des na maa wóor.
Ok, man kay yow laa seetaan sa benn vidéo nga ne Baye moo ko wax ci Sirrul Akbar.
Waxuma Sirrul Akbar de, damaa tudd ñetti référence, dama ne Sirrul Akbar. Am na ñu ne ndongom bi, kenn ci ndongom nekkoon Nigéria la, am na ñu wax loolu, mais loolu des na maa wóor.
Ok, man kay yow laa seetaan sa benn vidéo nga ne Baye moo ko wax ci Sirrul Akbar.
Waxuma Sirrul Akbar de, damaa tudd ñetti référence, dama ne Sirrul Akbar, ne ak Tuxfatu Sadiya, ne la Summu Zuaf, ñett laa tudd, ne la sax. Ne la sax ci muxaadara la ko doon ilqa. Loolu dafa leer.
Ok.
Waaw, tudd ma benn référence.
Waaye D'accord.
Tudd naa ñetti référence.
Ah, dama yaakaaroon da ngaa wax ne loolu ci Sirrul Akbar. Loolu moom malheureusement newul ci Sirrul Akbar.
Non, mu ngi ci tabaat, mu ngi ci tabaat Sirrul Akbar, mu ngi ci de. Tabaa bi.
Ci yenn tabaat yi itam. Ci yenn tabaat yi itam.
Tabaa bi fi la.
D'accord, Alpha. Benn d'ailleurs Sirrul Akbar musuñ koo taba, musuñ koo édité jamais. Sirrul Akbar musuñ koo tabu, musuñ koo édité.
Waaw.
Baye Niass d'ailleurs bind ko sax. Waa xaaral.
Ku la wax loolu? Non, dañoo dajale ay waxam, dañoo dajale ay waxam.
Non, Sirrul Akbar sax du dajale ay waxam.
Lan la?
Sirrul Akbar, Baye moo toog ak benn taalibeem benn yoor yoor. Ne ko dafa am ay xam-xam yu ma la bëgg a dicté, nga bind ko. Taalibeem bu ñuy wax Serigne Aliou Cissé. Baye dicté ko, mu tënk ko ci ay kayit. Kayit yi mi ngi toll ci 29 pages ci la nekk.
Waaw, loolu kay mooy dajale waxam. Loolu ana différence bi?
Waaye
Non, man de Sirrul Akbar bi ma tiim man 42 pages la moom.
Loolu kay mooy dajale waxam.
42 page bi, 42 page bi dañ koo tàppe ak machine, dañ koo tàppe ak machine. 42 page bi dañ koo tàppe ak machine.
Yaa ngi koy soog a leeral de, waaye sànq da ngaa wax ne 29.
Ki ko tàppe ak machine mi ngi tudd Ibrahima Mbaara Diassé, xam naa ko. Ibrahima Mbaara Diassé moo ko tàppe ak machine, mais musuñ koo édité. Léegi li nga ma waxoon danga ma koy tafal, tafal ma ko.
Léegi 42 bi ak 29 bi, léegi fan la jógee ba 29 dem ba 42? Tooree bu suñu ko tabaa.
29 bi dañ koo bind ak loxo. 29 bi dañ koo bind ak loxo.
Loolu tabaa la, loolu kay tabaa.
Non, tabu mooy lu ñu yóbbu ci maison yi nga xam ne dañuy tabu téere.
Bul wax loolu, non, Taba mun na ko bañ a yóbbu rek ci maison de réduction, mun na bañ a nekk. Mais le fait am nuñ ko bindaatee, moolaatee ko rek, loolu mun na ko tuddee taba.
D'accord, amul D'accord, léegi jox leen ma benn tabu bu wax jooju nekk ci Sirul Akbar.
Ay naam, fadal.
Ok, léegi lii nii ñetti ñaata référence nga ma jox nga ne Zumu Zuaf ak lan?
Sumu ak Tuxfatu Saniya.
Moo ko tàppe ak machine, mais musuñ koo édité. Léegi li nga ma waxoon danga ma koy tafal, tafal ma ko.
Léegi 42 bi ak 29 bi, léegi fan la jógee ba 29 dem ba 42? Toodee bu suñu ko tabaa.
29 bi dañ ko bind ak loxo. 29 bi dañ ko bind ak loxo.
Loolu tabaa la, loolu kay tabaa.
Non, tabu mooy lu ñu yóbbu ci maison yi nga xam ne dañuy tabax téere.
Bul wax loolu, non, tabaa mun na ko bañ a yóbbu rek ci maison de réduction, mun na bañ a nekk. Mais le fait am nuñ ko bindaatee, moolaatee ko rek, loolu mun na ko tuddee tabaa.
D'accord, amul D'accord, léegi jox leen ma benn tabu bu wax jooju nekk ci Sirul Akbar.
Ay naam, fadal.
Ok, léegi lii nii ñetti ñaata référence nga ma jox nga ne Zumu Zuaf ak lan?
Sumu ak Tuxfatu Saniya.
Ak lan?
Ak Sirul Akbar, benn tabaati.
Waaw, léegi page bi nga affiché nii, ñett yi nga wax yooyu yëpp, page bi newul ci yooyu. Page bi xam nga fan la nekk? Mi ngi nekk ci benn livre bu ñuy wax Cheikhu Ibrahimu Niass as-Sénégali, xayaatuhu wa aaraauhu wa taalimuhu.
Si, boobu gis naa ko, boobu gis naa ko. Mais
Page bi ngeen affiché.
Man téere boobu sax am naa ko. Téere defal ndànk Seydi, man téere boobu am naa ko.
D'accord, kon ñetti référence yi joxe.
Waaw, defal ndànk, Lu ma la bëgg a laaj, téere boobu noonu tey taalibe Baay Ñas bu nekk Nigéria moo ko bind, waaw wala déet?
Non, ki ko bind du taalibe Baay.
Kan moo ko bind? Kan moo ko bind?
Ki ko bind benn nit la, mu ne dafa doon comme façon bi ni daf ne dafay dajji Baay, bind livre ci moom.
Dajji Baay te ñu indi si ay waxu Baay.
Moo na jëluma ko, xam nga jëluma ko.
Am na benn téere, am na benn livre bu ñuy wax Alaqatu Cheikh bi Nigeria, doomu Baay Ñas bind ko, Pape Cheikh Tidiane Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, génn àddina. Mi ngi fay expliquer waa ji bind téere bi di Tahir Megari, lan moo tax mu bind téere bi. Dafa ñëwoon dugg ci Medina, wane ne taalibe la, bañ présenté ko njaboot gi, présenté ko ay taalibe Baay, ndekete dafay gëstu benn noonu la pour bind ci Baay lu mu xamul.
Boobu gis naa ko, déglu ma.
Voilà, léegi page bi ngeen affiché nii nag nekkul ci yow ñetti référence.
Xaaral, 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 xam nga ndax jëluma boobu?
Aywa.
Jëluma boobu ndax boobu su ma ko jëloo rek dañuy wax ni naan benn waay bu koy radd la. Benn
Waaw, moom ngeen affiché nii nag.
Déglu ma, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ok, ñëwal.
Tam ñu ne benn waay bu koy radd la, moom moo ñëw rek daal di wax loolu. Moo tax man boobu laalu ma ko sax, jëluma ko, mais gis naa ko. Gis naa ci indi na ay radd yu bëri ci Baay Ñas, ay waxu Baay Ñas yu bëri yoo xam ne yooyu yëpp gis naa ko. Xam naa ni su may live naa jël.
Def Tuxfatu Saniya bi.
Waa ji dafa ne an muxaadaratin alqaaha, ci am muxaadara boo xamante ni moom da ko defoon moom Baay Ñas. Ci muxaadara boobu lañ jëlee li nga xamante ni moom mooy wax ci ku ko bind mu ngi tudd grand bàyyi mu nëbb waaw bu ma feeñal tur bi.
D'accord, léegi mën nga nëbbu tur bi, mais
boo xalaatee di nga war a xam kan la.
D'accord, mën nga nëbbu tur bi, amul problème, mais Tuxfatu Saniya boobu déjà comme nëbbu nga tur bi, man maa la wax ne la amul benn taalibe Baay. Amul benn taalibe Baay ci àddina bi bu bind livre bu tudd Tuxfatu Saniya, dajale fa ay waxi Baay. Boo ko indee
Ok, léegi xaaral ma wol la ko, léegi xaaral ma wol la ko balaa nga naan ay. Ok, xaaral ma teg ko mu leer balaa ngeen naan ay. Léegi dinaa nëbb ki ko bind, bon.
Salaamaaleykum Oustaz.
Xaaral, xaaral, xaaral.
War a wax ak moom de, ki war a wax ak moom de, ci ñi lay saaga di dagg sande di nekk ci laay bu saagakat yi di la wax yu ñaaw ci la bokk. Xam naa da nga kaa xamul. Daa yëg pour dagg sande ak yow.
Mais Oustaz
Kii war a wax ak moom.
Ok, ko léegi xaaral ma wol leen.
Daa yëg pour dagg sande ak yow, xam naa ko bu baax, nekkul ko ragal Yàlla.
Léegi xaaral ma wol leen la ma wax fan la nekk. Tufatu Saniya, léegi tur bi laa bëgg woon mu feeñ quoi. Naa Migri la, ah Migri la tudd. Mais bon, bëgguma wax ci moo ko jëlee quoi, mais Migri la. Léegi wax jaa ngi ni, safxa baa ngi ni. Yunus, xaaral ma jox la nga kii safxa bi. Yunus, Yunus.
Naam, maa ngi lay dégg.
Yaa ngi ni, xaaral ma jox la ko nga nëbb, parce que am na tur boo xam ne bëgguma moom moo ko toxal te ki ko bind mooy Migri.
Boobu toxal ci Baye Niass. Ok. Léegi mun nga ko teg, ah Yunus, jox naa la ko, mun nga ko afficher fii ñu gis mu xam balaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.